Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bay ko QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Ab taax bu nekk sa New York City lañu wax ne nag dimanche ci suba la fa safara tàkk. Lu toll nag si 10 bakkan ak juróom-ñeent ñoo sa rot. Lu toll tamit ci ay 30 nit ak lu teg si jamono ji ñu ngi dundee gaañuy metti. Ministre bu ñu dénk wàllub njub gi ak ministre bu ñu dénk wàllub koppar gi, muy Dawda A Jallow ak Mambury Njie, ñoom nag dëgëral nañ seen taxawaay bi pour gis ne doomi réewi Gambie yu nekk sa bitim réew ñuy dugal seen loxo ci sànni kàttaab réew mi. Comité bu néegu député bi taxawal si jamono ji nag, ñoom ñu ngi gestu xaatim goo xam ne nag bind nañ ko jëmale ko nag ci mbirub sànnib kàtta gi pour gis nag bépp sànni kàtta bi am ci biir réew mi jaaree na si njub te du am benn njuuj njaaj. Mbokk yi, li doonoon boppu xibaar yi, ñu taaxirlu bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Dimanche ji ci suba gi, ab safara bu am doole moo génn nag ci ab taax bu ñu naan Brooks Building, mu bokk nag si New York City. New York nag nekk si biir dëkkub Amerika bi. Safara gi nag ñu ne lu toll si 19 bakkan ñoo sa rot, juróom-ñeent yi nekk nag ab tuut tànk. Sa biir loolu ñu ne lu toll nag si 63 ñoo si jëlee gaañ yi metti, 32 si jamono ji ñu ngi si diggante dund ak dee. Bu ñu sukkandekoo ci xibaar yi bàyyeekoo sa boor boobu, wax nañ ne nag ñu bari ñu fa nekk ay doxandéem leen te ñu doon nag ay jullit yu bàyyeekoo ci dëkkub Gambie bi. Kilifa yi nag wax nañ ne safara gi bokk na ci safara yu am doole ginnaaw ba ñu ko dundee nag 30 at ci ginnaaw. Ñu wax ne nag 30 at ci ginnaaw li war a toll nag si 87 nit ñoo ñàkkoon seen bakkan ba ab safara génnee nag ci place boo xam ne ab musique kaay la, mu xewoon nag ci atum 1990. Safara goo xam ne tamit génn na ci dimanche gi, lu toll nag si 19 bakkan la jël, juróom-ñeent yi nag doon ay tuut tànk. Si jamono ji ñu ne 44 ñu ngi leen yóbbu ci lopitaan yi, ñu ngi si jëlee nag gaañ yi metti. Am na si ñoo xam ne ñu ngi ci diggante dund ak dee. City bi mayor bu ñu tànn ees mi wuyoo ci Eric Adams, ginnaaw doon gaaral kàddoom, moom wax ne naka safara bi ragalu nañ ko torop te naka safara gi rëy na rëy goo xam ne ñoo xam ne sax ñoo fa nekkoon mënuñu koy faagaaral. Mu ne waaye nag mu ngi wax ñi nga xam ne ñoo dëkkee sa boor yooyu ne dina jàppale nag nit ñoo xam ne ñoo fa yàqule, tamit ñoo xam ne nag ñoo fa ñàkk seen nit. Mu ne nag ñu bari ay doomi réewi Gambie leen te nag ay jullit leen. Mu ne naka lii ñun ñëpp ko nekk di masawu te naka naqar gi ñun ñëpp ko nekk di dund. Mu ne bu ñu paree fii naka dinañ def ab gëstu xool naka lu ko sababu, waaye tamit dinañ jàppale naka nit ñoo xam ne ñoo nekkee naka sa boor yi. Mr Adams mu ne mu ngi ñaax naka nit ñoo xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu pour naka ñu jàppale leen, tamit naka nit ñoo xam ne naka ñoo bokkoon ci safara gi ñu taxaw leen naka pour gis ne delluwaat nañ naka ci seen dund. Gouverneur bu nekkee sa boor boobu moom bam doon gaaral kàddoom, wax na ne naka moom dina dugal koppar pour gis naka jàppale na nit ñoo xam ne naka ñoo ci yàqule, xoolaat naka lu aju ci néeg bu yàqu, ak itamit dina def kéemtulaay kàttanam pour gis ne naka taxawu na nit ñoo xam ne naka ñoo ci yàqule ak ñoo xam ne naka ñoo ci jëlee gaañ yi metti. Mu ne yàqute gi naka bokk na ci yàqute ñu gën a am ci seen dëkk googu. Bu ñu sukkandekoo ci banxaas gu seetu wàllu fayub safara gi sa boor boobu, seen department commissioner bi muy wuyoo si Daniel, moom naka wax na ne mu ne ñoom faykatub safara gi naka def nañ seen kéemtulaay kàttan pour gis naka fay nañ safara gu génn naka ca taax boobu. Mu ne waaye nag ñu nekk si ñetteeli taax bi, ñooñu naka ci seen néeg bi la safara gi commencé. Mu ne waaye naka ñooñu ba safara gi commencé dañ daw naka génn néeg bi, bàyyi seen buntu néeg bi naka mu ubbeeku. Mu ne naka si la saxaar si génn, safara gi gën a law ba tax naka ñu toll si 44 nit jëlee ci naka gaañ yi metti. Mu ne saxaar si lu mu génn naka ànd ak safara gi moo tax naka taax bi lëndëm, ñu bari naka mënuñoo gis yoon bi pour daw génn. Làmmiñu ku moom taax bi moom ba mu doon gaaral kàddoom, mu ne naka saxaar si lu mu bari moo tax naka ñu bari mënuñu woon a gis seen yoon wi pour wàcc naka taax bi. Mu ne waaye naka alarme goo xam ne def nañ ko ci néeg bi pour naka bu safara génnee ñu bës ko pour nit ñi mën a xam ne ñu ngi ci ab tooxi doona. Mu ne naka alarme boobu mu ngi doon dox te naka am na ci ku ko laal. Mu ne naka bam ko laalee ñoom dégg nañ mbir mi te naka déggin bi leeroon na. Mu ne waaye naka si jamono jooju kenn xàmmewutoon kenn, looloo tax naka nit ñoo xam ne naka ñoo nekkoon ci taax bi mënuñ woon a génn. Tamit naka kilifa ñu ngi doon def seen kéemtulaay kàttan pour gis naka ñoo leen jàppale leen. Taax goo xam ne naka moo lakk, ñu ne naka ñu bari ñoo xam ne naka ñoo fa dëkk, surtout ma njaboot ñi, doon nañ ñoo xam ne naka ay doomi réewi Afrika leen ak Amerika.
Te ñu bari naka ci koppar gu ñoo liggéeyee, ci koppar googu naka la ñoo fayee seen luwaas gi. Ñu nekkee ci boor yooyu ñu wax ne naka ñu si bari dañ leen dee ŋàññi ngir naka seen couleur yaram ak tamit xeet goo xam ne naka ñu ngi koo làkk ak ci diine gu ñu bokk. Kilifa yi naka ñu ngi wax ne ñu bari ñoo xam ne naka mucc nañ ci safara gi. Si jamono ji naka ñu ngi leen yóbbu ci ab hôtel pour naka ñu fanaan foofu ba balaa ñoo seetee naka nuñ leen di taxawoo. Lu sabab safara gi naka ñu ne si jamono ji ñu ngi koy gëstu, xamaanguñ naka lan moo ko sabab. Kilifa yi naka si jamono ji ñu ngi taxawal naka campagne goo xam ne ñu ngi koy def ci buntu xarala yi pour gis naka nit ñi jàppale nañ ñoo xam ne naka ñoo yàqule ci safara gi. Te naka soxla nañ koppar gu bari pour jàppale leen. GoFundMe mi maanaam banxaasu ndimbal goo xam ne naka ubbi nañ ko ci buntu xarala yi, ku ko taxawal naka mu ngi wuyoo ci Salim Dramé, mu doon koo xam ne naka ab doomi réew bi Gambie la te naka mu ngi jiite ab mbootaay. Mbootaay gi naka daf dee jàppale nit ñoo xam ne naka ñoo dee nekk ci tuuxi doona wala naka ñu soxla ndimbal, te naka mbootaayam gi mu ngi ko doxalee naka ci buntu xarala bu ñu naan Instagram. Tàkku-tàkku safara gi naka waxaanguñ ñan ñoo si ñàkk seenu bakkan ak ñan ñoo si jot a dund, waaye naka ñu ngeen xam le ne ñu bari ñoo xam ne naka ñu ngi woon ca taax bi ba safara bi di génn doon na ñoo xam ne naka ay doomi réewi Gambie leen. Ministre bu ñu dénk wàllub njub gi muy wuyoo ci Dawda E Jallow ak ministre bu ñu dénk wàllub koppar gi muy wuyoo ci Mambury Njie, ñaar ñi naka waat nañ pour taxaw seeni bopp pour gis ne naka doomi réew yi Gambie yu toog sa bitim réew nañ dugal seen loxo naka ci sànni kàttaab réew mi. Kàddu gi naka gaaral nañ ko ci ndaje goo xam ne naka doomi réew yi Gambie yu toog sa bitim réew ñoo ko oote, mi maanaam ñi nga xam ne naka ñoo nekk sa diaspora bi. Sa foofu naka ku ñu naan professeur Jibril Fall moom it naka teewlu na fa, mu bokk naka si ñoo xam ne ñoo ŋànk mbootaay bi. Diaspora voting mi maanaam doomi réewi Gambie yu nekk sa bitim réew pour dugal seen loxo naka ci sànni kàtta réew mi wala ñuy bokk si ñuy sànni kàtta doon na mbir boo xam ne naka kilifa yi dañ ko dee waxtaanee saa yu nekk mu jubee naka ci wàllu mbiru politique bi. Matuwaay bi kilifa yi fas yéene nañ koo jël ginnaaw sax réewu Gambie bi ba ñu amee naka lu toll si juróom-ñetti diine yu bokkul, te naka terewul ñu ngi dugal seen loxo naka ci yokkute réew mi. Ñu ne naka njëriñ gu nekk si diaspora bi pour ñu dugal seen loxo ci sànni kàtta gi, maanaam ñiy bokk si doomi réew yi sànni kàtta, doon na mbir boo xam ne naka nguur gi yàgg na di ko gëstu. Ci weccite yoo xam ne naka nguur gaa ngi koy def jëmale ko ci wàllu mbiru politique bi, bëgg nañoo ubbil buntu naka ñu nekk sa diaspora bi pour ñoom it ñuy sànni kàtta, ndax mbir la boo xam ne naka dañu gis ne dafa bokk naka ci seen yelleef. Nguuru Barrow bi naka si jamono ji ñoom ñu ngi jël naka matuwaay pour gis naka yéene gu nga xam ne naka am nañ ko, ñu lëkkaloo ci ak ñu nekk sa néegu député bi pour gis naka fesal nañ xaatim goo xam ne naka ñu ngi ko war a bind jëmale ko ci noonu. Ndax naka ñu ne doomi réew yi Gambie yi toog sa bitim réew joxuñ leen naka seen yelleef ba mu doy, te lii naka mbir la boo xam ne dañ ko yelloon, dañ leen ko war a jox. Ndaje goo xam ne naka kilifa yi am nañ ko sa dimanche bi, ki nga xam ne naka ab jàngalekat bu xarañ la muy wuyoo ci professeur Jibril Fall, moom ak yeneen doomi réew yi Gambie yu nekk sa bitim réew yëkkati nañ naka seen kàddu jëmale ko naka ci wàllub sànni kàtta gi, di wax ne naka ñu ngi ñaax nguurub Gambie bi ak banxaas bi seetu wàllub sànni kàtta gi pour naka ñu dimbale leen ñoom it ñuy sànni seen kàtta. Ginnaaw ba ñu doon tontu si ñaax goo xam ne nag waa diaspora bi def nañ ko nguurub Gambie bi, ministre bu ñu dénk wàllub njub gi muy wuyoo si Dawda E Jallow ak ku ñu dénk wàllub koppar gi muy wuyoo si Mambury Njie, ñaar ñi ñoom naka gaaral nañ seen kàddu wax ne naka nguurub Gambie bi ñoom naka ñu ngi gën a takk seen tànk tibéy pour gis ne boole nañ leen naka ci sànni kàtta gi. Ñu continuer di wax ne naka yéene gi ñoom nguur gi am nañ ko te naka nañ ko matal. Ministre bu ñu dénk wàllum njub gi moom mu continuer di wax ne naka matuwaay goo xam ne ñu ngi ko jël pour gis ne naka dugal nañ seen loxo ci wàllu sànni kàtta gi doon na dige goo xam ne naka njiitu réew baa ko joxe, te si jamono ji naka ñu ngi cee liggéey pour gis ne nag dige googu naka matal nañ ko. Mu ne ndax naka lii kàddu la goo xam ne naka dañ ko gaaraloon si jamono campagne gi, te naka ñoom dinañ fexe pour gis ne dugal nañ ab luwa guy mun a ndar keppal naka boobule mbir. Bu ñu gestoo naka ci lim bu nekk ci biir réewu Gambie bi, ci 100 bi juróom-ñaari naka doon nañ ay nit ñoo xam ne naka ñoo nekk sa diaspora bi. Te nguur gi naka ñu ngi jël matuwaay bi pour gis rek képp koo xam ne rek doomi réewi Gambie la, nañ la jox naka sa àq ak sa yelleef ba mu mat, mu bokk ci naka pour nga sànni sa kàtta. Commission bu ñu taxawal ci néegu député bi pour ñu gëstu naka lu aju ci mbirub sànni kàtta gi, ñoom naka si jamono ji ñu ngi gëstu naka doxalinub sànni kàtta bu ñu defoon naka ci atum 2021 bi ñu génn. Matuwaay bi ñu jël ko rek pour gis ne génn ñoo dëgëral seenub sartay jëmale ko ci wàllub sànni kàtta gi ngir gis ne naka réew mi am nañ sànni kàtta gu njub Gu déggu tamit boo xam ne naka du am benn njuuj njaaj. Matuwaay goo xam ne naka kilifa yi jël nañ ko pour gestu naka ci xaatim goo xam ne ñu ngi ko bindi mu aju naka ci wàllu sànni kàtt gi. Comité bi yoo xam ne naka néegu député ba ko taxawal si jamono ji ñu ngi lëkkaloo naka ak kilifa yi pour gis naka gestu nañ ko. Matuwaay bi naka ñu jël ko àndale si ak nguur gu ndaw gi, ñi nga xam ne naka ñooy ombudsman yi, banxaas bi saytu wàllu sànni kàtt, banxaas goo xam ne naka ñooy saytu lu aju ci àq ak yelleefi doomi aadama yi. Comité bi naka si jamono ji ñoom naka gestu goo xam ne ñu ngi koo def jëmale ko ci sànni kàttam njiitu réew bu ñu def si atum 2021. Bu fekkee ne naka matal nañ ko, dinañ gis ne naka nañ yokk yenn sata wala sax ñu wàññi ci yenn sata pour waajal sànni kàttam député bu ñoo waajal naka si weeru March. Ginnaaw ba ñu tollee naka ci seenum ñaareelu yoon goo xam ne naka ñu ngi gestu lu aju naka ci wàllu sànni kàtt gi, ku ñu naan Suwaybu Touré, moom mu doon vice chair ci banxaasub Joint Committee bi, moom moom doon gaaral kàddoo, mu ne si jamono ji naka dafa am solo wala sax dafa bokk ci seen liggéey pour naka ñu gestu mbirub sànni kàtt gi, ndax umpale bu ne naka sànni kàtt dafa am solo ci réew mi. Joint Committee bi mu ne si jamono ji naka ñoom ñu ngi lëkkaloo ak kilifa yi, kilifa yoo xam ne naka ñoo nekk si juróom-ñaari tund yi nekk ci biir réew mi, mu bokk ci naka ñi nga xam ne ñooy political party yi, ñoom ñi nga xam ne naka ñoo yónnee seen kayit yi pour gis naka wax nañ lu aju naka ci wàllu sànni kàtt gi. Comité bi ñoom dinañ gëstu googu pour tëral naka sarta yu dëggu ngir gis naka mbirub sànni kàtt gi njub na te naka doomi réew yi duñ ci am benn ñaari xel. Kilifa yi naka bu ñu paree ci gëstu gu ñu nekk di def jëmale ko ci wàllu sànni kàtt gi, am nañ yaakaar ne naka dinañ si yegg ci banxaasub IEC bi pour gis naka ñoom neen waxtaanee nañ gëstu goo xam ne naka matal nañ ko jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi pour gis naka lépp loo xam ne mu ngi war a aju ci wàllu sànni kàtt gi dina jub tamit du am benn njuuj njaaj. Leneen loo xam ne naka kilifa yi ñu ngi koy boole ci seen waxtaan wi, fas yéene koy tëral naka ci ëttu attekaay bu gën a mag, mooy pour gis naka doomi réew yi nekk sa diaspora bi ñoom it ñu bokk si ñuy sànni carte. Ñu continuer tamit di wax ne dinañ leen ubbil buntu, maanaam ubbil buntu ñoo xam ne naka ñoo nekk sa diaspora bi, xool naka sarta yi ñoo mën a tëral pour gis naka ñii dinañ bokk si ñoo xam ne naka ñooy tànn njiitu réew. National Assembly bi ñoom naka seenu gestu gi nañ ci delluwaat si weeru février. Comité bi ñoom si jamono ji ñu ngi gestu naka seenu report bi pour gis naka am nañ ci ab nangu too. Bu ñu demee naka ba am ab nangu too, dañ ko gestuwaat naka si ñetteelu yoon gi. Pour gis naka ndarkeppal nañ gestu gi, comité bi naka ñoom dajewaat nañ ci samedi bi pour gis naka wax nañ seenu kàddu yu mujj wala sax tëral nañ seeni sarta yu mujj jëmale ko naka ci xaatim goo xam ne ñu ngi ko bindi pour gis naka aju na ci wàllu sànni kàtt gi. Te naka buñ ko paree nañ yóbbu naka ci ëttu àtteekaay bi pour gis naka député yëpp sànni nañ ci seen kàddu wala ñu def ci ab gestu xool naka ci mbir yuñ see nangutoo. Mbootaayub ECOWAS bi seeni banxaas bu nekk di saytu tund yi nekk ci biir Afrique, ñoom ñoo teg daan ci kaw dëkku Mali gi. Daan gi nag mu ngi dem ci seenu nguur gi, doxalinu réew mi ak itamit lu aju ci wàllub koppar gi. Waaye naka nguurub Mali bi ñoom ñu ngi dàqalu daan googu di wax ne naka mbir la goo xam ne antuwul naka ak luwa. ECOWAS seenub kilifa gi moom yeggoon na naka sa dëkku Ghana bi ci seenub capital bi di Accra dimanche 9 fan ci weeru janvier si atum 2022. Sa foofu naka la ñu waxtaanee mbir yoo xam ne naka moo aju ci wàllu daan gi ak itamit mbir yoo xam ne naka nguur yi waroon nañ koo def pour gis ne naka duñu teg daan ci seenub kaw. Nguurub Gambia bi naka seenub kilifa gi di président Adama Barrow, sa ndaje googu naka vice président bi Dr Isatou Touray moo ko fa teewaloon. Sa ndaje goo xam ne naka ECOWAS amoon nañ ko sa Abuja muy Nigeria ci weeru décembre bi atum 2021, kilifa yi naka dajaloo woon nañ foofu pour waxtaanee naka mbir goo xam ne moo aju naka ci dëkkub Mali bi. Sa foofu naka kilifa yi ñaax nañ leen pour naka ñu bàyyi leen ba 27 si weeru février atum 2022 ngir gis ne naka ñoom yóbbu nañ naka kayit yoo xam ne yooyu lañ war a yóbbu pour gis ne naka buñ leen teg ab daan, waaye nag mujjewuñ koo matal. Ca ndaje goo xam ne naka am nañ ko sa Ghana ci seen capital bi, seen njiitu réew mi di wuyoo si président Nana Akufo-Addo, moom mu doon naka chairman gi ci kilifa yi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, mu ne Mali naka yónni nañ seen délégation sa foofu pour gis naka am nañoo ñoom waxtaan, gis naka lu aju seen mbirub daan gi ñu tuxal ko naka ba si weeru décembre atum 2025 balaa ñu koy def naka ci weer bi ñu digmal si. Ñu ne sa foofu naka am nañ si ab nangutoo, maanaam léegi naka nañ ko tuxal. Si njeexantalu summit bi, kilifa yi naka ñoom ba ñu defee ab gëstu gis nañ ne naka daan goo xam ne ñu ngi ko war a teg dëkkub Mali gi si jamono ji naka date buñ leen mayoon, date boobu naka mu ngi jot.
Waaye naka si jamono ji Mali naka dog nañ bépp kóllëre goo xam ne naka am nañ ko ci banxaasub ECOWAS bi, te naka lii mbir la boo xam ne naka kilifa yi ñoo ci nangutoo pour gis ne naka def nañ ko. Si jamono ji naka bépp dëkk goo xam ne naka mu ngi bokk ci banxaasub ECOWAS bi te nga dendoog Mali jaarale ko naka ci plane wala ci mbirub digaloo, yow lépp loo xam ne rek am nga ko pour def ak ñoom si jamono ji naka danga koo dog. Lépp loo xam ne rek seenu mbiru koppar la wala naka lépp loo xam ne mbir la boo xam ne naka nguur gaa koo doxalee si jamono ji naka ci loxo banxaasub ECOWAS bi la nekk. Waaye naka takk-der yoo xam ne ñoo nekk ci dëkkub Mali gi, ñoom si jamono ji ñu ngi dàqalu daan gi di wax ne naka ñoom nangu wuñ ko. Ci kàddu goo xam ne naka ECOWAS gaaral nañ ko, ñoom naka ñu ngi xamle ne si jamono ji ñu ngi def seen kéemtulaay kàttan pour gis naka waxtaan nañ ak ñi nga xam ne naka ñooy waa Mali, pour gis naka seet nañ sart ñoo mën a tëral ngir ne naka am nañ ab nangutoo pour gis naka indi nañ ab jàmm. Waaye naka ñi nga xam ne naka ñoo nekk ci wàllu kaaraange bi, ñoom naka ñu ngi bugg a yëkkati ab fitna di wax ne ECOWAS naka taxawaay goo xam ne naka jël nañ ko àndale wuñ ko ak luwaa, seen doole naka moo leen ci yóbbu. Ci tontu goo xam ne naka nguuru Mali bi def nañ ko ci matuwaay goo xam ne naka banxaasu ECOWAS bi jël nañ ko pour gis naka génnee nañ seen ambassadeur yi ci mbootaay yu ECOWAS bi, tamit naka daggalu bépp dëggaloo ak tamit mbiru plane goo xam ne naka jaar na seen diggante. Ñoom naka waat nañ ne nañ def seen kéemtulaay kàttan pour gis ne jàppale nañ naka seenu doomi réew yi. Mali seenu takk-der yi ñoom si jamono ji ñu ngi jël naka seenu matuwaay pour gis ne naka xeex nañ seenu mbiru réew mi, gis ne naka banxaasub ECOWAS bi génnee nañ seen loxo ci seenu mbir, gis ne tamit jox nañ leen seenu yelleef ak tamit génnee naka seenu làmmiñ ci seenu mbir. Te ñoom naka si jamono ji ñu ngi oo naka yeneen dëkk yoo xam ne naka ñoo nekk ci seenu boor, maanaam seenu dëkkandoo yoo xam ne naka seenu ànd jàmm leen pour naka ñu doole leen ci xeex goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene def. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgu tey bi, yaatal yi ngeen di doon ànd Xadijatu Koli di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu mel ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.